Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 20 fan ci sawaal, muy weeru kor yi ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru mai ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li nga ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee dee, kon wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabe. Xadis bi Abu Nuaym nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrubu min al mawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu al mawt. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal fanweeri simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili. Timis 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Gee 20h37, 8 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar, di so 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.